Waaye ñun dañu am lu gën a rëy Pape Cheikh. Amuñu animateur bu gën a rëy Pape Cheikh. Alors muy défendre cause bu noble boobu nga xamante ni man sama askan minimum six personnes yoo xamante ni loolu moo leen rey. Gannaaw Yàlla ci seen dem, seen génn àdduna, ci loolu la jaar, muy cancer. Dama ci war a def suma loxo. Du lunette yi, non non non, parce que lii bi ma defee sama cause ba pare, jënd naa ay lunettes à part yoo xamante ni prix normal laa ko jëndee, mais cause bi laa jënd. Waaw, c'est pas lunettes yi, cause bi laa def. Dama def sama contribution rek. Waaw, ñun Pape Cheikh ñu gënal Louis Vuitton, Pape Cheikh ñu gënal Chanel. Tey Nomade Blue bii moo ma gënal Louis Vuitton, moo ma gënal Chanel, moo ma gënal leneen. Je préfère su may takkaat sax may takk Nomade Blue.
Ñu souhaité woon la àndoon ak yow bi ngay génnee album di wàcc am disque d'or. Sénégalais yëpp en masse ànd ak yow di la ko ñaanal ba pare di la support. Gis nañ ci communication bi ñu ci def bu bëree bëri, rawatina sa cellule communication bi. Donc après le 7 bii nii, est-ce que mën nañ xaar Wally nekkaat ci même relance boobu noonu pour jot li nga xam ne moom moo di disque d'or? Parce que non pas yow, mais les Sénégalais ba léegi se pose question boobu noonu, mooy kañ la ñuy jot suñu disque d'or bi ñuy Wally Ballago Seck digoon?
Waaw, dinaa leen ko indil. Bu soobee Yàlla dinaa leen ko indil. Li ñuy wax musique ay buntu la, da ngay fëgg rek. Album ci album lañu yaakaar disque d'or, mais disque d'or single sax mën na ko indi. Jaam day nangu ndogal. Ok, album boo liggéey ci 4 ans ba mu àgg cinquième année, tubaab wóolu la, jël xaalisam jox la, signer la contrat, ngay liggéey album bi featuring teg sa baay, dégloo ko sax génn àdduna, di dox di dox ba nga war a génn album bi. Jour bi nga war a génn album bi, bu ñu ñëwee suba la sa mag bu jigéen wàññeeku, maanaam promotion doxatoo ko, nga stop léegi lépp. Jour bi nga xamante ni moom la ñuy denc sa mag la album bi génn. Tubaab bi xamul caaxaan, génn na ko, d'accord, waxoo ci waxu album bi. 8 jours après, 8 jours après album bi, maanaam huitième jour, suma bu jigéen, suma yaay daanu feebar. Alors bi mu daanoo feebar, ñu gàddu yóbbu France, may def navette Dakar Paris, di ko booleeg di ko liggéey. Kooku talu promotion album bi, même si je faisais semblant. Quelques mois après, même pas 2 mois et quelques, sama yaay wàññeeku. Ah, du ma nangu ndogal te xam ni nii la war a demee. Sama yoon gudd na, single mën na ko indi, beneen album mën na ko indi, mais bu dee sérieusement parlant, li waroon def ci promotion album bi ak ni ñu ko waroon toppee, Yàlla may ñu temps boobu ñu def ko. Ay borom xel nag laay waxal. Ah, noonu la demee.
Alors salaamaaleykum. Waaye maa ngi lay nuyu bu baax a baax, nuyu sama mbokk journaliste yëpp. Sama première question mooy yaa ngi dem si lieu bi nga xam ne nii bu ñu ko tijjee yàggul, si Jeux olympiques yi lañ ko tijji. Artiste yu yàggul tamit. Je crois que benn artiste congolais moo rek moo fi joué ko suma jumlee. Benn artiste yi moom dafa déplacé daram ba le 14 décembre incha Allah. Yow nga fa tëdd le 7. Ban tournoi la nga am si lieu bi nga xam ne moom compté ñu naan 8000, ñu naan 9000 places si carrière Wally joué li nga xam ne moom mooy Adidas Arena?
Baal ma àq, ñëwaatal ci question bi.
D'accord, yaa ngi joué si Dakar Adidas Arena. Mu nekk lieu emblématique boo xam ne nii ñu fa joué bëreegul, ba ko tijjee sax yàggul, ci Jeux olympiques bi lañ ko tijji. Am na ay africains yi nga xam ne dinañ fa joué, am na koo xam ne dana ba fay joué, artiste congolais boo xam ne dana ba fay joué, mais après mu daal di déplacé waat li nga xam ne mooy itam ba le 14 décembre. Wally Ballago Seck joué lieu bu mel noonu bu xam ne ñëpp koy rêvé fu mu toll nii di ko joué, ban tournoi la mën a am si carrière am?
Waaw, artiste moom lépp looy def rek mën na am côté bu positif ak bu négatif ci sa carrière. Et man je damay positif tout le temps parce que loolu mindset moo koy def. Man pour man, Adidas Arena bi Avant goût la ci U Arena, parce que bi may jël Adidas Arena, Bercy mi ngi fi, bugguma Bercy, U Arena la bëgg. Ça fait 42 000 places, te bu ma Yàlla may gudd fan ci laa ko jël. Donc avant première la. Gis nga Wally Seck feesal na fii, Wally Seck feesalu fii, man fees naag feesul newatuma ci. Non non non, newatuma foofu. Man est-ce que neex na moom ma ñu intéressé, parce que man bi may tàmbalee ci suma waajur bu góor di way, ñaari nit ñoo doon nekk ci piste bi ak ñaar ñi may àndal su may ñëw, muy quatre personnes minimum, maximum. Su may woowee quatre ñooñu laay gis, su ma paree wàcc dem. Tàmm naa ko. Ma dem ba nga xamante ni su may ñëw wàcc ci buntu permis di wa penc mi di wàcc suma oto, nit ñi dañuy màbb fu daw dugg. Donc fees naag feesul, man néew ma foofu. U Arena it, bés bu ma Yàlla mayee ma jël ko, fees naag feesul néew ma foofu, man néew ma foofu, génn naa cadre boobu. Et je pense que sénégalais léegi dépassé nañ loolu. Ah, dinañ ñëw, dina neex bu soobee Yàlla, bu ñu Yàlla mayee gudd fan, le 7 décembre dina neex, nekk avant premier, waaw.
Alors sama deuxième question mooy sa 2019 nga dugg ci musique sénégalaise ba fu mu toll nii 2024.
2009 fois.
2009, 2009, je m'excuse, 2009 ba 2024 fu mu toll nii ñoom sax jëm 2025, Wally Seck toujours moo nekk number one de la musique sénégalaise.
Ah bon?
Lan moo ko def? Yaa loolu am, d'accord, mais ah bon.
Ma ne ko ah bon?
Voilà. Alors boo tëggee à chaque fois, yow wax ko léegi dem sa xel nekk na si fees, waaye boo tëggee day fees. Gis nañ sax boo demee voyage sax Almadi nu mu doon yëngatoo du ko yëngatoo. Alors lan moo def loolu si Wally Ballago Seck ba fu mu toll nii mu nekk au devant de la scène, ba yow sax nga waxaloon ko koroog sa CICES, nga ne woon yaay la number one de la musique sénégalaise, képp ku ñëw Wally Seck la njëkk laajte si artistes yi? Lan moo def loolu?
Yàlla.
D'accord, Yàlla, mais Yàlla bay sa tool.
Bilaa Yàlla la, bilaa Yàlla la. Du Wally gënul bëgg kenn, Wally gënul am jom kenn. Fii artiste boo gis fii mu ne ci réew mi bëgg na yóbbu musique sénégalaise fu raw fi mu nekk, mais c'est-à-dire dafa Yàlla mooy architecte boo xamante ni suy defar dara da koy moñale li ko saf. Le plus grand architecte du monde, le plus grand architecte reconnu mooy Yàlla. Day tabax doomu aadama ba pare, defar doomu aadama ba mu rafet, mu def ci ay défaut, def ci ay qualité. Ah alors Wally Seck moom ni muy liggéeyee, ni muy sawaree, ni muy amee pas-pas, loolu yëpp suñu borom la, parce que du lu ma tànn, mun na ma def ma doon ko yaafus. Je pense que su ma bëggee tontu ci question bi, delloo ko ci moom rek moo gën a sedd.
Soxna Aïdara, ban rôle la joué sa musique?
Soxna Aïdara lan la joué ci sa carrière? Soxna c'est Wally. Soxna moo ma njëkk a siiw, moo ma njëkk a am million. Ah oui, soxna moo ma njëkk a siiw, moo ma njëkk a am million, moom sax njëkk a am oto. Soxna c'est comme une mère pour Wally.
Parce que dañu gis événement yi da siy taxaw à chaque fois.
Jàmbaar la, jàmbaar la, Yàlla bu ko cat dugg.
C'est bon.
Jàmbaar la, Yàlla bu ko cat dugg, waaw.
Waaw, ñu ngi leen nuyu bu baax. Di ziar El Hadj Kébé de la presse Sénégal Buzz 221. Ñu ngi lay ziar bu baax, waaye tey dama bëgg ñu waxtaan tuuti rek ci li nga xamante ne mooy musique, ndax saa su ne dañuy faral di dégg yéen artistes yi seen musique lu ci ëpp da ngeen di way mbëggeel. Tey ñu toll jamono boo xamante ne saa su ne artiste bi mën nañ ne ay morceaux bu dee 10 la, mën nañ ne 5 yi wala 6 yëpp lu ci ëpp mbëggeel la. Ñu toll jamono boo xamante ne Sénégal saa su ne dañuy nemmeeku li nga xamante ne moo di violence faite aux femmes. Yéen artistes yi di way mbëggeel, ñuy gis yéen dund yi nga xamante ne ñuy woote woo dañoo bëgg bëggante ñoo koy dund. Ngeen toog di gis loolu ci Sénégal, naka la leen def, lan ngeen ci wax ñi nga xamante ne ñoo leen déglu surtout seen ay morceaux?
Waaw, loolu day cause bu noble la. Da ngay déglu Wally, Ah.
Waaw, temps en temps rek.
Temps en temps, waaw. Way naa No More Violence. Ah, ça parle de non à la violence portée par les femmes. Way naa ko, cause la bu noble la. Ah, jigéen ñooy suñu yaay, jigéen la Yàlla cëral, jigéen moo jur imam, moo jur président. Ah, je pense que loolu képp kuy artiste nga xam ko ak nga ñàkk ko xam, nga bëgg ko ak ko ñàkk ko bëgg, soo disoon ñuy toroxal jigéen du la neex. Dafa fekk ni rek ñun artiste bi, musique mooy suñu liggéey, moo ñu dundal, suñu gagne-pain. Yàlla ci musique la ko jaarale. Te yéen sénégalais wala ñenn ñi ci sénégalais, su ma jëlee exemple ci suma papa Thione, c'était le plus grand parolier de ce pays, woy na lu ne. Su ma jëlee exemple ci papa Youssou Ndour, woy na booy picc, lépp luy thème ci àdduna jox nañu ko. Actuellement on est au 21e siècle, te liy jaay mbëggeel daf ci bokk partout dans le monde. Morceau yi def it yëpp, ça parle de mbëggeel, love. Système nag boo ko fekkee doo ko détourner wala nga contourner ko, di nga fexee nag noo bokk ci système bi, même di ñu say touche,